Tina soo déggaan taasukat ba naan fa nga wokk foofoo xasan delloo fa sag loxo. Tribune yéen kaay naan maan fi ma jàpp foofoo neex te lii mooy jafe-jafe askanu réewum Sénégal ci temps. Yéen kaay des média bi naan maan téyel sa baaraam. Fi mu ne nag lañ war a waxtaanee ci réew mi mooy njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo, mooy dàq gi nga xam ne ñi ngi koy dàq gor yi seen bërëbu liggéeyukaay, mooy wér gu yaram goo xam ne ñoo ngatul ci réew mi, mooy dëkkuwaay goo xam ne amatul ci réew mi. Problème la, ay jafe-jafe yoo xam ne moo waral nag interpellé député yi nga xam ne ñoo ne ci Assemblée nationale. Yéen kaayib des média bi naan ñu waroon ko def defuñu ko, waroon ci wax waxuñu ko, waroon cee jëfee defuñu ko, di soxla nag askan wi. Assemblée nationale bu rupture lan doon xaar, te Assemblée nationale bu rupture nag mooy assemblée boo xam ne soxlay askan wi képp kott moo ko ñor, bëgg-bëgg askan wi ci lay dox suba ngoon, guddeeg bëccëg, te lii moo ko yóbbu Assemblée nationale mu war koo jëfee. Waaye furaas waxuñu ci njëg yi, waxuñu ci gor ya ñuy dàq, waxuñu ci wér-gu yaram, waxuñu ci logement. Yéen kaay bi naan maan njëg ya fa mu nekkoon ci wàllu cher jógu ca, xëy mi fa mu nekkoon ci ñàkk ci réew mi jógu fa, feebar faju ni mu tëwee ci réew mi ba tey jógu fa, am dëkkuwaay ni mu jafee ci réew mi ba tey fa la nekk. Te lii nag mooy priorité cim réew te amul ci Sénégal. Kon lees ci wax. Tribune naan damay insister de, ma ne ko ay ca insister, mu naan maan potu café ga ma ni la 700 la doon jar, fi mu ne mi ngi ci 1100, te nag jënd ko yombu la ndax ñàkkum xëy nga xam ne mi ngi ci réew mi mel ni tulleeg màlle. Yéen kaayib dee média bi naan maan bul dem, ma ne ko ay ca, mu ne ma Sénégal nag gannaaw tuuma yin teg ci ndoddam te mu andi polémique, ma ngay weddi satal deram. Le Quotidien naan man pression am na ci secteur industriel bi, secteur alimentaire nag tii ci wàññi njëg gi nga xam ne dañ ko war a imposer. Sud Quotidien naan man tension ah, moom ministre Mabouba Diagne ma ngay liste nag impair yi nga xam ne am na ci financement mbayu réewum Sénégal. Moom ministre bi naan 1265 ci milliards dees na ko defoon ca mbay ma, waaye feeñu ca. Fi mu ne nag faaw xaalis ronku ci mbay mi, lu ko mooy nag souveraineté alimentaire gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci réew mi dañ koy dégg rek, dara laa la wax duñ ko ci gis. Vox Populi naan man fi mu ne réew mi FDR day ma ngay attaqué pouvoir bi, naan lii xeeñ neexul, situation politique bi, koomu réewum Sénégal, waaye tam nekkin wi. FDR naan tension, Pastef mësta bëgg nag tàbbal géej loi d'amnistie bi. Gaa yaa nga jàppoon ne bu ñu faloo yóbbu ko feeraay mukk, te nag fas yéene taxawal ab loi interprétative mën naa suuxal réew mi yóbbu ko ci kaw goo xam ni maar day taali. FDR ma ngay naqarlu nag bëgg-bëggub état Sonko ci ni copp Pastef ca kaw, def lu ne weng te yoon du la mënal dara, waaye jël nguur gi fi nekkoon ak takk der yi, wàññi seenug doole, wàññi waale dooleeg état ni ñu ko defee ci institution yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. FDR ay wax de naan reddition des comptes baax na, waaye jëfee ko ab règlement de compte buy bukki bii njuur bi sàmb ña war a teggi na tey teggi, ña ca des moom abana baal nañu leen, muy règlement de compte personnel wala it politique baaxut. Ñooñu Khalifa Babacar Sall yi naan Pastef dafa trahir ay engagement am, jéebaane sunum réew, jaay ko ci lu bon bitim réew. Opposition ba nag ma ngay tuumaalit ña nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ne danoo falsifier ay données ci wàllu dette souveraine ba, yokku ci nag ay bor yoo xam ne ma nga bàyyeekoo ci secteur parapublic ba, waaye tam leneen ci sunu koppar. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu moom Mansour Faye day ma ngay wax ca Ousmane Sonko naan mën na maa tëj kaso waaye mënul jël sama ruu tëj, yore nguur dafa diis metti, soo ko tegee ci populisme moom suux rek. Mansour a nga naan homme libre laa, bu diiñ bu loyal, nekkuma ab lâche, nekkuma ab sàcc, nekkuma it ku dul wax dëgg, maa ngi xaar nag lépp lu dal sama kaw, kon lu leen neex defal. Suba teel yéen kaay naan man tension ah, deux poids deux mesures dafa mel ni moo am ci réew mi, ci tere gi nii tere ñenn ñi nag ñu génn réew mi. Mansour Faye refoulé nañ ko, mu dem aéroport international Blaise Diagne, ñu ne ko Mansour laggal, dellul gannaaw, demal toog xaar, yow ñu ngi ñëw ci yow. Waxtu woow Abdoulaye Seydou Sow ak Manar Sall ñi ngi génn réew mi. Kan moo nekk ci liste ba ci ñi aaye génn réew mi? Am na ñoo xam ne nag aaye nañ leen, am ñoo xam ni yaawal nañ leen géew bi ñu dem. Lan mooy critères yi nag ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a génn ak ñay toog? Mbaadu nag dafa am ay procédure yoo xam ne ci suufa. Kan mooy dogal ci mbir mi? Coow li mooy ministère de l'Intérieur interpellé nañ ko ca. Libération yéen kaay naan man ci juillet 2024 lañ ko fal, teg ko nag ci bopp Agence sénégalaise bu règlement pharmaceutique. Moom docteur Alioune Ibnou Talib Diouf mi ngi ci guddi gu bër setagul gannaaw ak laaj gun ko laaj ci gestion te député bii di Guy Marius Sagna def ko. Guy dikkaat na nag ci ab passeem en tant que pharmacien. Ba tey libee naan man Alioune Top, directeur bu Sunugal 24, ay kaddu yoo xam ne ci boddi konte xeet la, lii lañu ko jàppee. Le Point naan man tension ah, ministre Mabouba moo bëgg ay financement ngir lu ñu dundee ñu mën koo jëlee sunum réew te mu doy nu képp. Laas naan man ngeen jàppit na fuite de gaz ba amoon ca GTA dakk na, Tamba it nekk ci zone bu rouge gannaaw wopp si biiru ga fa mel ni tulleeg màlle. L'Indépendant yéen kaay naan man jéego am na ci paj mi ci réew.
Réewum Sénégal, greffe moelle osseuse bu njëkk def nañ ko ci réew mi, def ko ci l'hôpital Dalal Jàmm, te it am na succès. Turbine naan maan ak lu mën a am, mu Njaay Siise ma ngay wax ci loi d'amnistie ban bëgg a seppi as lëf tàbbal géej. Ma nga naan loi ba yépp lañ war a tàbbal géej, lu ko mooy nag mën nañoo andil ay jiixi jaax. Attention, ah, nañu sempi bile loi ci réew mi mooy dëgg. Bu ñuy dàq, ñu dàq ci lépp mooy dëgg. Dakar Times naan maan en tout cas Amnesty International wax na ci bile loi d'amnistie, wax ci victime yi nga xam ne ñoo amoon ca manifester ga diggante 2021 jàpp 2024. Amnesty International naan autorité sénégalaise yi dañoo war a nag rendre justice, génnee dëgg, delloo ay junni junni victime seen ak ak yelleef, jëm nag ci dal gu mitig nga xam ne daloon nañ ko seen kaw jëm ci manifester yi. Ña ngay feete anniversaire ba naan loi interprétative dafa dangereuse, nanu jël loi ba yëbb dëxañ tàbbal géej. Ku ne nag lañ ca taqee mu daal di feeñ. Le Point ci naan maan opposition ba daal ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko rek. Le Point ci naan maan gaa yaa ngay wéy di dal ci kaw Amadou Ba ma proposé loi ba. Professeur Mounirou Sy naan état mënta dëgër tant que justice amul. L'Enquête naan maan consulat bu Milan ca bureau des affaires consulaires ña ngay alerté nag ci mafia boo xam ni moom ca passeport ba. Gambien mën na fa am ab passeport sénégalais ci 1 million buñ sukkandikoo ci député. Ministre des Affaires étrangères xam ne ni ab enquête dees na ko ubbi, waaye tam di sàkku ci askan wi ñu daal di dajale ay preuve. Waxtu woowu premier ministre ma ngay sàkku ñu dugal ca fees ab cadre boo xam ne tuumaaloon nañ ko cib coowal passeport. Le Soleil yéen kaay dikk ak ñun ci wopp yi nga xam ne mën naa bàyyeekoo ci ñàkkuk nelaw ci réew mi, war a yee ay jàngoro yoo xam ne ma nga nekkoon ci ñun di nelaw. Manqué ay nelaw, yéen kaay bi naan man mën naa jur lu ne. Tribune Sport ñëw nag ci Assane Diao ak juróom yees yoo xam ne bokk nañ ci liste gu yees gu Pape Thiaw ci Sénégal, jongante yu mu war a amal diggante Soudan ak Togo. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.